Yàlla daf koo may dund gu teey gu barkeel, ni nga ko waxee. At yi gàtt na, ndax 33 at ci jigéen miinuñu cee gis sax. Ci jigéen sax daanaka day mel ne jigéen bu ci tollee ba léegi du xàmmee ci yeneen xeeti jigéen yi, waxantuma la ak di ca toggoo leen wala mu di ca taxawal leen. Waaye 33 at la yoo xam ne yi fees na dell ci lim war a feese, te loolu mooy lislaam ak ngor ak jom ak taxawu réewam, taxawu njabootam, taxawu jullit yépp, taxawu itam der bu ñuul. Ndax kenn ku ne xam nga ne Maam Jaara Yàlla fay na ko fay gu wér a wér, ndax lii dégg nga jigéen ju ne ci lislaam, waaye dégg guma jigéen ju ciroo ne moom ci lislaam. Lislaam taarix daal la nett li jigéen ju ne, waaye jigéen ju am lii déggagun ko fenn, gisagun ko fenn. Te lii nun ñëpp noo ko dundal suñu bopp, xamal ko suñu bopp. Waaw, taarix nag nettali nañu ku ne, waaye nun gisagunu ku Yàlla cërale, jigéen ju Yàlla cërale ne moom. Te it cër defe naa mënu woon a doyoon na sëkk cër ñu ne la yaay yow la Yàlla baaxe Xaadimu Rasul, nga xam ne mooy sa résultat yi jëf. Sëñ Tuubaa kum doon sa résultat, kenn ku ne xam nga ne say jëf sell na, sa mbir leer na, kenn ku ne xame woon xam na ne tegu woon nga ci yoon wu jub, yoon wi nga xam ne mooy yoon wi Yàlla gërëm. Te loolu ndimbalu suñ borom la ci moom, waaye Yàlla da ko dimbale itam, tànnal ko askan wu sell, tànnal ko ay waajur yu sell. Ndax Sëriñ Tuubaa xam naa ne waajal gi ko suñ borom doon waajal ci la Yàlla waajale waale li jëm si ci moom lépp day doon lu taaru, lu sell, loo xam ne benn gàkk-gàkk wala benn sikk wala benn nëx-nëx du ca am. Ndax loolu mat gi sëriñ bi mat dara waru koo mën a manqué la. Kon nag lépp loo xam ne da koy laal rek lu sell lay doon. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa niru yonent bi ci lépp. Xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu ko woykat ba doon waxee, lam yazal wa huwa fi damir al ghayb tuxtaaru lawul ummahaatu wal aba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dara du dara it, dara xewagut la ko Yàlla tàmbali woon di ko tànnal ay wayjur, ay ndey ak i baay, ngir léppam mën a sell rek, nga xam ne bu ñëwee kenn du am looy contesté ci moom wala lenn looy yëg ne manqué na ci moom. Loolu itam Sëriñ Tuubaa da koo niru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ko niroo ci mbir yëpp. Léppam li nga xam ne moo waroon ci la waroon a jaar, Yàlla da ko sellal. Ndax xam nga ne maam yu sell yi nga xam ne moom la ko Yàlla tànnal, muy càll la goo xam ne gi mi ngi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na doomam ji ñuy wax sayyidatuna Fatima radiyallahu anha, mu dencaloon ko saxaabi bu mag boobee nga xam ne moo doon mbokkum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha. Yàlla baaxee ko ca ay doom yu sell yu am maanaa yu siiw, nga xam ne kenn ku ne xam na ni ñu toll ci lislaam ak ni ñu toll ci jullit ñi, muy al Xasan wal Xuseyn. Ci Xasan nag ci la Sëriñ Tuuba génne, maanaam ci la Maam Jaara jaare. Maam yu néew yoo xam ne fanweer ak nangam rek la, matul 40, 37, 38, nga agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaar ci Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ak yeneen kilifa yu ràññiku yu baax a baax a baax. Loolu rek firnde ci firnde leen ne ci Yàlla li mu namm ci sëñ bi moom teel na ko annoncé. Lu sell loolu ko Yàlla tànnal nag, bi mu ñëwee itam ay waajuram yi nga xam ne ñoo ko meññ itam góorgóorlu ca loola bu baax a baax, dëgëral ko, ndax doy lawut woon juddu ba rek, waaye dafa jëf ci lislaam loo xam ne li may na ko mu yelloo cër bu mën a doon, moom waajuram mu tedd wi di Maam Jaaratullahi Maryam. Ndax kenn ku ne dégg nga li mu jànkonte ci biir kër ak li mu jànkonte ci biir àdduna ak teraanga yu rëy yi nga xam ne moom la doon teral sangam bu tedd boobu di Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali radiyallahu anhu. Kenn ku ne dégg nga ci yu bare bare, dégg nga ci xissa yi, sàkket yaag, fanaane tawte yaag, teen yaag, xargaal yaag, di ko xam, daggte ay mbalaanam, ay yéreem, di ko def ay goj, di ko rootale.
Sonne goo xam ne gii sonne woon na ko mbiram ak yittewoo goo xam ne gii moom la yittewoo woon jot ngërëmam ak dabu bànneexam. Def naa kenn ku ne dégg nga ci lu la doyee dégg. Te loolu lépp nag da ko defoon ginnaaw bi nga xamee ne bi mu jiitalee Yàlla mi nga xam ne mooy boromam, sàkk ko, taxaw ci warteef yi nga xam ne moom la ko santoon yépp. Bi mu ko defee ba matal ko ba noppi itam, li nga xam ne moo dox digganteem ak Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali radiyallahu anhu, loolu itam da koo leeral, rafetal ko, yam ci ay loxoom, sàmmonteeg ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Ginnaaw bi mu sàmmonteeg ndigali suñu borom yi ak bàyyi ay tereem, nekk ak moom nekkin wu sell, nekk ak ñam seqaloon daara yi Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali itam nekkin wu sell, nekk ak bokki dëkkandoo yi bokk nekkin wu sell, nekk ak bokki jullit yëpp nekkin wu rafet, ci jox leen worma ak weg leen ak bàyyi leen xel, du leen ñaawal, du leen doyadal, comme ni ko waykat ba waxee rek: walam tuhin ahadan, walam tashin amada, walam tubin abadan man abaha maana. Nee na Maam Jaara daal mësta doyadal kenn, mësta ñaawal itam benn jamono, diirub jamono mësta ñaawal, mësta fay itam. Kon ku mel noonu, kenn ku ne xam nga ne luy ngor ak tedd nga ak jom mi ngi ci moom. Kon ku mel noonu, ku ko ayibal ku ne, yow yaa sikk, yaa wax lu doonu dëgg. Koo xam ne mutiatin rabbaha wa cheikha sayidaha ardatu afaaluha lillahi idmaana. Li mu fi nekke woon daal mooy topp boromam tabaraka wa taala. Ginnaaw bi mu toppee Yàlla ba noppi itam, mu topp borom këram boobu nga xam ne mooy Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali radiyallahu anhu, ba jëf yu baax yi, yu rafet yi nga xam ne Maam Jaara da ko saxaloon te di ko def te Yàlla doon tax, jëf la yoo xam ne doon na bégloo Sëriñ Mbàkke Mor lool, di ko gërëm lool. Te loolu lépp nag, ginnaaw bi ñu ko waajalee mu am askan yu baax, ndax ni ñu ko waxee: asilatin adaban, sharifatin nasaba, karimatin xasaban, tafdiluha xaana. Dëgg la, ku cosaan woon la ci lépp, ci teggin yaag, ci askan waag, ku tedd tedd ngor gaag yépp. Waaye teewul it nag mu góorgóorlu ci taxawe li nga xam ne moom la war a taxawe ngir gën koo mën a taarale loole nga xam ne moom la donn woon ci ay baayam ak i maamam ak i léppam. Ndax waxkat yi, waxkat sang yu baax yi nga xam ne ñoo jamononte moom, nee nañ itam ay baayam ak i maamam ak i magam ak nijaayam ñoo fi gënoon itam. Te liñ gëne woon nit ñi mooy diine ak ngor, jikko ak diine rek lañ gëne woon nit ñi. Te loolu mooy ngëneel ci lislaam itam. Ndax ba nee na waykat ba nee na tey: amal bilaadu, amal bilaada jamian matxu jaaratina, fallahu yumlikuha yumnan wa iyaana. Amma abuha, axuha, xaaluha, fahumu xayrul mashaayiqi axlaaqan wa adyaana. Nee na tey foo dem ci réew mi wala ci bitim réew, ña ngay tagg Maam Jaara, di ko joobe, di ko yëkkati, di ko kañ. Yàlla na Yàlla yokk ngërëmam ci moom, dolli ko barke te dolli ñu ko ñu itam. Waaye kooku dal baayam di Muhammad moomee siiw woon ci ma Buso, ak mbokkam moomee ñuy wax Sëriñ Buso bi doonoon magam, ak nijaayam jooju ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe radiyallahu anhum. Nee na ñooñu daal mboolem sëriñ si ñoo ci gënoon. Kii ku fi mas a doon kilifa it ñoo la tiimoon, te liñ la tiime woon mooy diine rek ak jikko, rëy jikko, jikko yi lislaam gërëm yépp ñu ràngoo ko, yi lislaam gërëmut yépp ñu rekkiku ci. Te loolu kon xam nga ne Maam Jaara milieu boobu la dund, ci la màgg, loolu lañ ko nàmpal, loolu la xam, xamul leneen. Ndax dégg nga Soxna Asta Walo radiyallahu anha mu tedd ma nga xam ne mooy waajuram, nga xam ne réew mi kenn rawu ko fi woon ci xam-xam, kenn daq ko fi woon a jàngale. Mu doon jàngalekat bu mat, bu mag, boo xam ne jàngale alxuraan ak xam-xam la doon liggéeyee. Yàlla may ko it mu dund dund goo xam ne gi yéeme na, ndax ku dund lu mat 100 at ak fanweer yu manqué tuuti ci li gën a siiw, te lépp nga def ko ci lislaam, mosoo neenal dara, mosoo am comportement bu bon. Ndax ku ne dégg nga ñu ne am colam sax colom góor la daan sol, lu mel ne ay xeeti jàllabi ak xeeti tubéy, nga xam ne lépp lu Yàlla digle ñu war koo wormaal, war koo suturaal rek, mosu ca wuññi dara.
Doon dundal lislaam, doon ko taxaw, jàngal ñu bari ba doomam yi yu tedd yi di Maam Jaara ak Sëriñ Bousso moo leen jàngalal boppam. Jikko yu rëy yi nga dégg ci Maam Jaara yépp moo ko nampal, moo ko sax ba Maam Jaara wëlbatikuwaat moom it la mu jàngoon mu tariwaat ko, sawaat ko Xaadimu Rasuul. Ndax Sëriñ Tuubaa dégg nga ñu ne li nga xam ne moom la gaa yu baax yépp liñ leen di nawee, di leen ko taggee ci fanaane taxaw guddeeg ber wéetal suñ borom ak xeeti jaamu yu rëy yi ngay dégg yépp, sëriñ bi bi mu demagul daara fekk na mu tàmm yooyu. Te lu ko tamal way juram moo ko dëkke woon ci noppam di ko nettali gaa yu baax ya. Te lu mu ko nettali rek sëriñ bi day daal tàmbali di toggoo loolu di ko jëfe moom, te boobu demagul daara. Kon kooku xam nga ne ay way juram Yàlla teral na leen, réyal na leen, waaye ñoom itam bàyyi woon nañ xel diine lool, bàyyi woon nañ xol xel itam seen ngor, bàyyi woon nañ seen xel itam lu taaral lislaam ak lu ko sagal. Kon melokaan yu rëy yu tedd yooyu moom la Maam Jaara doon ne ci waajuram yooyu ba ci Maam Asta Walo radiyallahu anha, doon niñ ko waxe woon, doon koo xam ne ki sawaama la woon, workat bu mag a mag a mag la woon, koo xam ne ki daf ko ab wooraakoon la woon, doon xawaama, koo xam ne ki daan fanaane taxaw di julli waxtu wu ne mi ngi naafila. Doonoon itam baara saxiya, doonoon ku baax ku tabe, koo xam ne ki daan dundale alalam lim yor lépp ba du dese dara. Waaye doonoon itam zahida, doon ku dëddu àdduna, waaye doonoon itam sabira, doonoon jigéen joo xam ne yi jumuñ la, waaye doonoon itam nag faadila, jigéen ju baax ju am ngëneel. Doonoon itam faqiha, doon koo xam ne kii dafa jàng ba ne ar xam lislaamam, xam fiq, xam-xamu fiq. Te loolu kilifa yëpp loolu lañu seere ci moom, ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxee, mooy lii rek: julleem yu bari yooyee dégg nga mu di ko tudd, ak kooram yu bari ya, ak saraxeem yu bari ya ngir bëgg lu baax, fàgg lu baax, di dundale ci yoonu Yàlla. Te loolu bëgg lu baax a taxoon mu di ko def, ak jébbal gi mu jébbaloon borom, ak yam gi mu yamoon ci loxoom. Ginnaaw ba mu ko déggalee itam, déggal gi nga xam ne moom la déggale woon Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali radiyallahu anhu. Kon kii defe naa tey loolu mu daj ci lislaam, daj ko ci kër ki ko Yàlla boole noonu muy Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, defe naa cër bi mu bu mu mën a am ci àdduna ak yàlloo na ko, waaye liggéeyal na Yàlla, waaye Yàlla fay na ko, ndax ku Yàlla fayee Sëriñ Tuubaa di seetlu la dara.
مستأنسين بأذكار وآيات.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci leeral yu am solo yi nga xamante ne nii yëpp indi ngeen ko. Yow itam ñi ngi lay sant di la gërëm, muy cosaanal bis bi ak li aju ci soxna si akub liggéeyam. Kon itam ñi ngi lay sant di la gërëm ci leeral yu am solo yooyu. Kon nag dañuy daal di wéy ci màggal gi rek. Gis ngeen mbooloo mi, koo ko natt rek weesu na ko, ndax àddina sépp fi daje. Te Poroxaan de ku ne xam ne ni soxna si nga xamante ne nii moom la ñuy ziyaare, bis bi moom rek ko am ci diine lislaam. Néewaa na ci taarixu lislaam jigéen ju xamante ne nii ci biir diine lislaam am na lu toll nii mu am, te loolu ab liggéey moo ko ko may. Te liggéey bu rëy boobu yépp mi ngi ko def ci lu toll ci 33 at ak dundam ci kaw suuf. Kon loolu def naa ne liggéey bu rëy la. Ci biir loolu itam dañuy daal di dikk nag ci li nga xamante ne nii moom mooy fédération daayira Maam Jaara yi. Te liggéey bu rëy boobu Serigne Moustapha Bassirou Mbacké, yàlla nañ ko Yàlla fayal, def ci liggéey bu am solo, taxawal lii ba mu agsi fii tey.